Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi fii si usine glace, arrêt Sëriñ Baara, seeti woon Sëriñ Xaadim Naar, di fajkatu cosaan boo xam ne Yàlla may na ko so lool si wàllum ndoxum siti. Mu si jàmbaar lool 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 lool, fi ko waaye jàmbaar gi fi ko waaye takk paase na ko. Te jii nag ñoon seet si ko, Mbacke Kadior TV ñoon fi seet si ko pour mu am loo xam ne dina ko baaxee mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo koy suivre ak ñi nga xam ne tamit am na ay jafe-jafe pour ñu mën fee ñëw. Képp ku dégg tamit nga mën fee ñëw pour jariñu si.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Amma baad, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mbooleem kilifa diine yi, rawatina xalifatul aam bi tariqatil muridina, Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, wéral ay cëram.
Ah, jërëjëf Sëriñ Xaadim. Mooy sëñ bi, dana la bëggoon a laaj ba xam ndoxum siti moom ak ñoom daal nan nga koy faje daal.
Waaw, wax nga dëgg, man it ci faj lay yëngu, yàgg naa ci itam. Daanaka mooy nekk daara ja, man Daaru Muxti jaar naa fa, jaar naa itam Jurbel, kër Sëriñ Soxna bi gi laa nekkoon. Mbir moom yàgg naa ci loolu, wax dëgg Yàlla. Ndoxum siti doon na loo xam ne lu doy waar la, jàngoro la doon lu ba luy dal nit ki la, te itam doon na loo xam ne maanaam jàngoro la buy jur ay jàngoroy jàngoro. Ndoxum siti dana tàng nit ki aw yaramam, dana tàngal yaramu nit ki ba ci tànk yi sax suuf, wala muy xar ay tànk yi, wala mu jàpp ko ba jàpp néew kàttanam ba nga xam ne du demee noonu. Kon loolu li koy saafara itam yor nañ ko. Damay saafara ndoxum siti. Yenn saa itam mën nay jàpp sa wey yi mu def ko mu ñuul lool. Waaw, wala ngay sa ngelawul gimiñ mel ne lu tàng jër, nga xam ne sa biir bi tout le temps ngelawul tàng lay génnee. Loolu itam bokk na ci feebar yi, maanaam yoo xam ne ndoxum siti day jur loolu. Waaye yor na ci garab yoo xam ne bu soob Yàlla kuñ ko jox nga utiliser ko, da ngay daal di tàggali ko moom. Maanaam ndoxum siti itam yor nañ ci ay produits yoo xam ne ñoo ko liggéeyal suñu bopp fii ci Touba. Usine glace arrêt Sëñ Bara gii ma nekk. Man maa koy liggéeyal sama bopp, dama fenn di ko wuti. Man maa koy liggéeyal sama bopp, di ko jox jaamu Yàlla yi, ñu di ko jariñoo. Ñu bëri itam xam nañ ma ci, ndax ndoxum siti doon na jàngoro bi nga xam ne bu la dalee rek day daal di téye sa kattan, sa ngóora. Ba ñaari lu bëri loo xam ne mënoon nga ko dootoo ko mënati. Ba ci ngóora moom itam dama ci yëngu. Man dama koy faj ba mu wér. Mën naa la cee jox loo xam ne ba sa addunay tukki, ba addunay tukki, dootoo néew di kattan. Loolu nag nit ñi ngi ciy joxe sunguf, ñi ngi ciy joxe ay ren. Man nag li ma ciy joxe alquran la joo xam ne maa ngi koy liggéey di ko booleeg reenu ngeer ak doju dënn. Bu soob Yàlla képp koo xam ne jox naa la ko, kooku moom tàqali koo nga néew kattan. Waaw, loolu daal dañ koy yëngatu ci itam, comme ni ma la waxee ci ndoxum siti. Dama koy yëngatu ci ndoxum siti bu wér a wér.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Xaadim. Ginnaaw bi loolu jàllee, faj beneen loolu bokkut ak ndoxum siti wala yeneen xeeti tawat daal.
Waaw, man damay ñaan ci Yàlla, dogguma la sax, damay ñaan ci Yàlla. Man ci mbir ñaan lay yëngu, waaye loolu Yàlla ma ko baaxee. Gannaaw may nekk Daaru Muxti, jaar naa daaray Kokki, loolu moom Yàlla ma ko baaxee. Damay ñaan ci wàllu ci wàllu googu dama ci yëngu bu baax a baax. Lu ndoxum siti dama ci yëngu. Loolu loo xam ne daal loo xam ne luy defar la, dama ciy yëngu. Ndax du ma def loo xam ne itam maanaam lu yàq la. Man lépp loo xam ne ma ci yëngu day doon loo xam ne lu leer la, ma ci yëngu ci wàllum ñaan Yàlla. Waaye du ma def loo xam ne maanaam ak yàq lay nuru ci wàllum lu mel ne njabar. Yooyu demee ni ñoom yu bëree bëri yooyu moom du ma ci xuus benn yoon, wax di Yàlla. Waaye nag li nga xam ne maanaam nit ki am jafe-jafe ci wàllu yaramam, loolu du ma koy saafara. Man wàllu jabet, képp koo xam ne amee nga ko, am naa benn sunguf boo xam ne bu ma la ko joxee bu soob Yàlla, maanaam suñu borom dina la ci dimbale, moom da ngay tàggoog moom sax. Ndax sunguf soosu bëri nañu ma ko jox, day dem fii ba Ndakaaru, Wakaam, bëri nañu ma ko fa jox ñoo xam dal na lañ ba nga xam ne dañuy war a dagg seen tànk, damay yëkkati sunguf soosu jox leen ko.
Moom wàllum jabet moom.
Moom wàllum jabet. Loolu moom lu wér la loo xam ne man lu ma yor la téye ko, te itam jox naa ko ay nit bañ gis ci résultat. Te maa ngi ñaan Yàlla ci kàttanam ak ci man-manam ak ci darajaam, Maa ngi koy ñaan mu defal ma ci, moo ci defal ndam toujours rek, ndaxte li nga xam ne itam gis naa ko ci, wax dëgg Yàlla lépp njariñ la. Doxaguma ko ci kenn ba nga xam ne itam la ma seqoon moom ak la ma waxoon moom gisu ko ca, lépp lu am la. Yàlla def na itam mu gis ci résultat, kon loolu dañ koy sant Yàlla. Wàllum jabet moom du ma ci yëngu.
Wàllum jabet daal di si yëngu bu baax a baax a baax daal.
Dama ci yëngu bu baax, waaw.
Ay wàllum tension yooyu moom doo ko faj wala am?
Waaw, yooyu itam wax dëgg Yàlla. Képp koo xam ne dalaa sonal, mu lay daaneel wala muy metti sa bopp lu bëree bëri, wala muy metti sa bopp lu bëree bëri, boobu yor naa ci benn produit boo xam ne lu tuuti la, man maa ko defar.
Moom tension moom.
Moom tension. Bis mu la ko joxee, bu soob Yàlla dana wàcc ba mel ne dara dalu la ci wàllum tension.
Koo xam ne tension day yéeg.
Waaw kay, bu soob Yàlla, ko am lu koy loo xam ne daal comme tension bi yéeg ba sonal ko. Kooku mën nañ koo jox loo xam ne bu soob Yàlla dootu ko def di ak ngaañ comme ni mu koy yéegalee ba nga xam ne di ko jàpp di ko tëralee yooyu. Kooku mën naa koo jox loo xam ne bu soob Yàlla loolu noonu muy jàmmat day daal di taqali ko moom ba nga xam ne maanaam day daal di wàcc, comme tension bi daal dana tension bi day normal. Waaw, tension bi koy sonal moom bu soobee Yàlla dana ci def loo xam ne maanaam jox ko loo xam ne tension bi day normal. Maanaam ay ndoxum siti, hémorroïde, maanaam ay néew kattan, bëri na ñoo xam ne maanaam dañuy faj, waaye nag dañuy ñaan. Yii nag duñ ko faj. Yii man mi la wax lii lu wér la, te damaa nekk Touba te jomm na maa wax loo xamante ne lu may rusloo ëllëg la. Ma nekk ci biir dëkk bi, nekk fekk samay nawle te samay biir mbokk laay ñaanee, bëgg maa wax kenn loo xam ne mënuma ko. Ba nga ñëw fi ma lekk sa alal, ëllëg nga may xoolee yeneen bët. Loolu maa ngi ñaan Yàlla itam Yàlla musal ma ci, ndaxte lépp loo xam ne jox naa ko nekk lu wér la. Man damay ñaan, waaye nag loolu moo doon sama bëgg-bëgg. Waaw, comme yi ma la limal nii, wàllu jabet yooyu moom dama koy traité.
Da nga koy traité bu baax a baax baax daal, ba ni si am ay ba ni si am si ay résultats yu baax yu wóor daal.
Yu wóor sax, loolu moom lu ma am ci lu wóor la. Jabet moom su ma dama ciy dimbali lool ba muy jógee daara ja, loolu man mënoon may lu ma may lu ma mos a am lépp moom ko may, moom ko am, moom ko may. Ndaxte moom jabet gis naa ci koo xam ne dafa sonn ba nga xam ne dañoo war a dagg tànk bi, nga xam ne Serigne Saliou Guissière lañ ko booleeloon. Kuñ ko Serigne Saliou Guissière ba mu ma woowee wax ma ko, ma ne ko lii de mën naa ko faj. Mu ne ma ah kon bisimilah, ndagam boo ko waxee rek da nga ko def, kon ma ngoog. Ci laa jëlee samay matuwaay traité ko, te 15 jours laa ko jox maam tànk bi, ne ko yóbbu ko hôpital. Tànk bi dañu ko naroon dagg, waaye ba ma ko traité 15 jours dama ne ko yóbbu ko hôpital, bu soobee duñ ko dagg, danañ la ci defal yooyu noonu. Fu mu ñëwee bañ balaas ko def maanaam toogaatul sax lu mat 15 jours mu tàmbalee doxi soxlaam.
Kon nag yéen mbokk yi, yéen a ko déggandoo, Sëriñ Khadim Naar, dégg ngeen comme loolu muy wax, feebar yooyu nga xam ne lim na ko fii, li nga xam ne Yàlla may na ko si bu baax, dégg ngeen ko kon ni mu ko waxee. Muy feebar yoo xam ne dafa lëmb réew mi, feebar yoo xam ne bari na ñu muy sonal trop trop trop, ñuy dem fu ne ngir di ko fa jéem a faj rek. Kon nag dégg nga ko, Sëriñ Khadim Naar mi ngi fii si Touba Usine Glace, arrêt Sëriñ Bara.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.